الواجب
سيد الحاج مالك. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. Bokki fondation Maam Alxaaji Rawaan Ngom radiyallahu taala anhu, seen mbokkum taalibe, seen xarit, seen soppe Abdul Xaadir Ngom, Sëriñ Daara moo leen di nuyu. Nañ leen di nuyoo àjjuma jot, àjjuma ju jot ci waxtu wi. Di ziar ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Fa tabarakallahu, nu waay def bay Yàlla dogal ngay jot ci audio bi rek, ñu ngi lay nuyu. Moo xam ñi ca fondation baak ñi koy partagé ak wax leen jaageen jëf, macha Allah. Moo xam ña ca Cinevision TV wala Kabir TV wala seenu Maam Rawaan bala ca France wala rajo ba ca Ngaay, ku ci góorgóorlu rek fexe bañ jullit yi di ci jariñu. Maa ngi nuyu ñëpp ak ñuy jot ci audio bi ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ñaan suñu farata ji ñu jëm, Yàlla na ko Yàlla nangu, ak bépp farata boo xamante ni fas nañ ko yéene defewaat gannaaw gi, incha Allah. Xam ngeen ni tey ji la àjjuma, tombeek 20 fan wala boog 30 fan ci weeru août, macha Allah, di le 30 août atum 2024. Ñu del si ci suñu bindu risaala tey ji. Xam ngeen ni mooy suñu 20eelu dars ak juróom ñaar ci risaala bi, incha Allah. Ñaan suñu boroom, Yàlla na ko Yàlla mottali. Xam ngeen ni ñoo ngi woon ci njàpp mi rek, macha Allah, ni ñu ko waxe woon keroog rek. Ñaan Yàlla ci dëkk bi, accident yi dégg ngeen keroog, wax dëgg Yàlla na ci ñëpp ñaan, te ñaan suñu boroom it fa tabarakallahu ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñoo yor oto yeet, ñuy def ndànk niñ ko waxe woon, tey jàngal xale yi ni leen oto ku koy dawal da ngay laab. Bu Yàlla dogalee nga laab ba pare, fa tabarakallahu it, Yàlla mi nga xamante ni mooy wattu, mooy wattu nga ñaan. Ndax xam ngeen ni jële nañ ci yu wér, boo jógee, boo duggee ci oto, bala ngay def dara nga wax subhaanallazi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun, ak yeneen ñaan yi nga xamante ne yëpp nit mën na koo ñaan fa tabarakallahu, soog a yéeg ca daamar ja muy yéeg. Ñaan gu ñu wax ni la baax na ci kuy dawal oto, boo dugg ci biir oto war nga koo ñaan. Te ñu ñaan Yàlla it dëkk bi rey nit gi bari na, nañuy waxtaan ak njaboot gi. Ndax fi mu nekk nii Sénégal ñaata semaine a ngi nii mënuñu yeewu benn bés dégg ñu ni ñaari xarit yu doon xeex, kee jam na kee paaka, kee reen dina kële, fekk nañu kii ci biir néegam ñu daggate ko. Ba kañ nag ñu bëggoon bàyyi noonu rek njaboot gi nekk ci loolu? Léegi xam ngeen ne xale yi, sànq rek laa koy wax, ma ni leen xale boo ci waxal ñaari baat, ñoom ñoo lay romb ci tali bi, surtout ñu yor seen ndawalaan yooyu, yenn saa yi jakarta yi doublé la droite, wala ngay may nit ñu jàll, boo ko ne xool li ngay def mu bipp la loxo, te xam ngeen bipp loxo saaga la. Boo klaxonné ni ko lii lan la, mu faree nag jakartaawam. Ñaari baat ngeen di wax, mu la boo ma ko waxatee dama lay kil. Waaw, ba kañ ñu bëgg bàyyi noonu njaboot gi rek? Fa tabarakallahu wa ahsanul xaalixiina, ñu àndandoo ak ñun rek. Ñaari baat yoo wax, ñaari baat yoo wax njaboot gi ni dama lay kil wala nangam ak nangam ak nangam, ñu bëgg bàyyi noonu rek. Mais ba kañ, mbokk yi? Kon nañu fexe ba di waxtaan ak njaboot gi, ñu delloo si seen xel. Accident yaa ngi rey ci tali bi, suñu njaboot yaa ngi reyante, géej gaa ngi rey, te Sénégal kenn xamul fu mu jëm. Bu ko defee rek, incha Allah, ñu waxtaan ak njaboot gi, njaboot gi delloo si seen xel yi, ndax nag fa tabarakallahu yëpp jot na, macha Allah. Xam ngeen ni ñu ngi nekkoon ci njàpp, loolu lu ci gaar la rek, niñ koy defee ci dars bu nekk rek, bu amee actualité bu xew rek ñu laayante ci biir, macha Allah. Xam ngeen ni ñu ngi woon ci njàpp mi, masaa nga say nopp ba pare raxasaat. Léegi nag fan la jëm? Su ma yaxsilu, topp mu raxas. Yaa ngi ci page 54, yow mi nga xamante ni yaa ngi yor sa samaru daani, yaa ngi ci page 54. Boo xoolee ci digg bi rek, ñaari ligne bi. Su ma yaxsilu, topp mu raxas rijlayhi, ñaari tànkam. Nu muy def? Ya subbu, dafay sotti, almaa a ndox ma, bi yadihil yumna, loxo ndeyjooram. Loxo ndeyjoor bi moom nga yëkkatee sat la di sotti ala rijli yumna. Jëkkal raxasal sa, jëkkal a raxas sa tànku ndeyjoor. Xam nga dafa am lu rafet ci njàpp. Boo dee tàmbali di raxas njàpp mi, Nga tàmbalee côté bi féete ndeyjoor, baaraamu sànqaleñ bi féete nee, nga tàmbale raxas jëm ci baaraamu dee bi. Loolu moo gën a rafet, ndax lislaam yépp dañu bëgg mu nekk ndeyjoor. Moom ngay def ca tànku ndeyjoor ba. Wa yu'arrikuha, mu bombe ko nag bi yadihil yusra, ak loxo càmmoñ bi. Da ngay sottee ndeyjoor bi di bombe càmmoñ bi qalilan qalilan, ndànk ndànk rek, lu néew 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 néew. Su ma yu'i bu a topp matal ko bi zalika te loolu salaasan, ñetti yoon. Nga raxas ko lu mat ñetti yoon yoo xamante ni benn bu ci nekk da ngay jël fa tabarakallahu di raxas ba mu mat ñetti yoon bu la neexee, incha Allah. Wa in saa, bu ko soobee, shaa, bu ko soobee, qallala, mu qalil asaabiihi. Xalil waxoon naa leen ko, mu jël baaraamam yi dugal ko ci diggante baaraami tànk yi raxas. Waaye tey boo ko deful ci njàpp it nag du tere njàpp mi baax, waaye loxo moom dañuy bëgg nga war ko ndax dafa war ci moom fii zalika ci loolu. Wa in taraka, bu ko bàyyee tamit nag, bañ a xalil, bañ nga bañ a jël sa baaraam yi loxo yi bañ ko dugal ci baaraami tànk yi, ah fala xaraj, amul benn bàkkaar. Bu ko defee tuta xallim, waaye nag wa taxlilu, xalil ko nag, gis nga at bu moo gën li nafsi ci boppam, nga xalil ko moo gën. Bu ko defee après da ngay am certitude ne yow sa tànk yépp macha Allah tooy na. Bu ko defee wa yaaruku, mu bomb aqibayhi, ñaari testanam. Xam nga testan ñaari am na ñoo xamante ne dina ko wax wal dégg nga, wal urqu bayyati, ak xóot-xóotu testan. Xam nga yaxu testan wi fi mu nekk ni am na ñoo xamante ne Yàlla dafay dogal dañ koy xóotle, yax bi dafay xaw a génn diggante boobu nag. Boo ko xoolul bomb diggante bi da nga koy tëb, te loolu maxalul fard la, maanaam barabu farata la. Boo ko raxasul yow mii ndax gaawantu ba foofu ci suufu yax gi bu tooyul, bu boobaa da ngay def li ñuy tudde lumaa. Lumaa mooy deeneer boo bàyyi, te boo ko bàyyee julli ci julli gi du baax. Moo tax boo agsee bay jàpp bay raxas foofu sa suufu yaxu testan boobu, bomb ko ak sa loxo, loolu mooy urquba yi. Wala yaakaar du nga xamante ne du xaw sax yaddu xulóor ci dugg moo almaa a ndox ma bi shuratin ci gaaw. Xam wala gi gis nga boo gaawantoo ndox mi day dal ci yax gi rek daal di jàll. Bu ko defee diggante boobu du tooy. Ñu baree bari bari da ngay gis ñuy jàpp bay julli fekk na foofu tooyul, da nga ko waroon nemmeeku. Waaw, ñenn ñi dafay gaaw bi suratin, ñenn ñi min dégg nga min jasaawatin dafay wow. Waaw, yéen ñoo am na ñoo xamante ne seen testan day wow, boo ko bombul ndox mi du ci mën a dugg, day mel ni nga sotti ndox ci xeer wu tàng, noonu rek lay def daal di jàll. Moo tax dañuy bëgg nga jonj testan yu baax. Waaw, aw shuquqin wala xar-xar, ñoom teen seen tànk day xar, yenn yi feebar lay doon, yenn yi dañuy xaw sàggan mel ni góor a jaañ. Bu ko defee nag yow xar-xaru tànk yooyu da ngay fexe ba boo ca accès nga bomb ko. Waaw, fal yu baalix na jotale bil arki ci wok bu bomb googu, ma asabil ma ànd ak sotti ndox ma bi yadi ci loxo muy sotti di bomb. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat moo wax fa innahu naka li fi ne jaa adika na athari ci xadis, yonent bi nee na waylun xur ca safara, doo lekk boo xiifee, doo naan boo maree, di jooy te kenn duñ la noppil. Lan moo fa am? Lil aqaabi ñeel way desal ñi mina naari ci safara, mooy ñi nga xamante ne dañuy raxas te du mat. Buñ la nee raxasal ba say conc du agsi, buñ la nee raxasal ba say dojoor du agsi, buñ la nee sëlmul sa kanam du mat. Mbokk yi, yonent bi nee na day indi mbugal. Moom nag lay firiwaat rek mu ne wa aqibu shay'in, desultu dara nag mooy lan? Aqib mujj ga mooy lan? Mooy tarfuhu pet ga wala axiruhu mujj ga, boo ci wax baax na. Su ma yaf al topp mu def bil yusra ci càmmoñ ba misla zalika comme noonu, mu wëlbati ko ni mu defoon ci ndeyjoor bi it mu def ko càmmoñ bi. Waaw, walay sa nekkul taxdiidu daytalu nag xasla aada i raxas cër yi salaasan salaasan ñetti yoon bi am rin ci mbir moo xamante ne laa yujizi du doy doonahu walis ko. Ah, tey boo defoon ñaar baax na, waaye nag na fekk na bu njëkk bi mat na. Waxoon naa la keroog ni la yow mii tàmbali ñu la raxasal ñetti yoon, nga raxas benn, raxasaat beneen, raxasaat beneen, te ba léegi mu am foo yeggagul koon, ba léegi yow yaa ngi ci benn raxas, amaguloo benn bu mat di. Kañ ngay am benn benn bi mat na nga delluwaat. Walakinahu waaye nag aksaru ma yafalu, lu tax af aksaru ma yufalu, li nga xamante ni gën a bari ci lem def na ko def mooy fexe ba matal ñett. Wa man kaana ku nekk daal yubu di mën a matal ba tànk yëpp tooy bi aqal ci gën a néew min zalika ci ñett aj saaw doy na ko. L'essentiel rek isa ahkama ndegam xereñe na zalika, loolu ndegam xereñe na bu njëkk bi ba mu wóor ko ni tànk bi yëpp tooy na yi nga war a raxas ñetti yoon. Kon tey boo matalul ñettit alhamdulillah. Waaye nag wa laysa kullu naasi, nit ñëpp dañu mënul fi ihkaam yi ci xereñe benn rek mu tooy, ñëpp ma dañu ko moo tax laal de raxas ñetti yoon. Waaw, zalika loolu sawaun moo xam. Waqad qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi ne li tax njàpp am solo, man tawadda aku jàpp fa ahsana mu rafetal wudu ahu njàppam, jàpp njàpp mu rafet ba pare su ma rafaa topp mu yëkkati. Di xam nga ni da nga doon gis mag ñi di ko def, am na ñoo xamante ne dañuy jàpp ni bi daa la, Déedéet, yonent bi moo ko wax. Yonent bi nee na képp ku jàpp ba pare, suma rafaa, topp mu yëkkati tarfahu, gisam, ila samaay, xool kaw asamaan, fa qaala, mu ne ashhadu an laa ilaha illa Allah. Yàlla boo ci boole baaraam bii ngay taaya nag, tàllal ko mu jëm kaw, wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yonent bi nee na boo waxee lii rek, futihat lahu abwaabul janna, dañ lay ubbil buntu àjjana yépp, asamaan yetee di ñett. Bu ko defee yadxulu, mu dugg, min ayyiha shaat, buntu bu la neex, bu la neex, malaaka yi dañ la naan kay jaar ci buntu bi. Bokk yi, foofu la ñuy teg suñu loxo de. Bu ñu ñëwaatee dellusiwaat ci xadis mi, ndax dafa am solo lool, incha allahu. Ki nekkoon ci dars bi mooy seen mbokk, seen xarit Abdul Xaadir Ngom, nekk fii ci daara Maam Alxaaji.
Alhamdulillahi rabbil waahibin.
Seydi Hadji Malick, alhamdulillahi, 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 rabbil waahib.
Seydi Hadji Malick ne